Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci Arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotine le Japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak Fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy gi. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar, ci diggante Amaneex bu Tëngeej, Amaneex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, Ñaa bu Ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Guédiawaye soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngeej ak Guédiawaye musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax.
Sa lu xew tey, lu xew?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Xam nga nit moom, Yàlla suñu borom bi mooy xool lu ko neex di ko def. Chaque jour ma ne leen Yàlla moo la mën a wan lu weex ba ñëpp gis ko, mu def ko mu ñuul.
Wallaay say wax la.
Ndax dégg nga ma, àdduna moo toll fii. Zarko ñaata tàkkusaan la fi ñëw?
Macha Allah.
Di daan. Ah, ñaata tàkkusaan laa ñëw ànd ak mbër fii, Yàlla may ko ndam.
Dëgg la.
Kon tey bu lii amee tamit dañ koy sant Yàlla.
Sa jàngat tey ci combat bi, dafa am erreur ci biir bëre bi wala lan la?
Waaw, mooy mu waroon jël temps tuuti rek ba waa ji jóg. Moom warutoon a dem songu ji waaje, parce que wax nañ ko xaar ko, bu jógee nga dajeeg moom.
Tey ñu bëri ñu ne gisuñu lu bëree bëri ci Zarko li mu naan indi ci biir làmb, cëf cëfër bi, neexal bi, daw wiiri fi, gisuñu dara.
Waaw, Parce que yu bëri dañ ko invité ci làmb ji, tere ko ne ko doo ko def ak yoo xamante ni doo comprendre quoi. Mais làmb la rek, bisu ñàkk la, du bisu am. Yàlla moo ko doon may, moo ko xañ tey, mënu ci dara. Allah kulli alin, Yàlla moo tuddoon na tey Zarko bi day ñàkk combat bi. Ba ma dalee ànd ak mbër ba léegi, defetu Zarko bi moo ma gën a bett ci làmb.
Mais lu waral loolu?
Parce que ba bi ñuy jógee suñ kër dañoo gëm ne dañuy am ndam.
Da ngeen indi ndam.
Waaw.
Nooy déggee yenn ñaankat ak yenn seetkat yi démb ak bërki démb la ñu naan Zarko mooy daan, mooy daan, mooy daan, ndax loolu amul lu mu ko yàqal?
Waaw, mais mooy li ñuy wax rek, xam nga cat, chaque jour ma wax leen ko, cat mooy def loolu rek. Am na ñoo xamante ni duñ ñaan sax ci làmb, waaye ñi ngi yàkkamti gis, yàkkamtee gis ku jénn rek wax rek ñu contre la. Te ay nitu Yàlla lañ, ñu jege Yàlla suñu borom bi lañ. Adduna mooy doxee noonu quoi, mooy waral chaque jour rek. Des fois lii c'est pas la première fois, du ci Zarko kese. Bëri na loo xamante ni mi ngi leen di dal ci làmb. Dañuy wax naan diw mooy daan, diw mooy daan, mais am na ñoo xamante ni Yàlla sama borom bi moo leen may loo xamante ni saa yuñ jëlee seen course luñ ci ñaan Yàlla may leen ko. Waaw.
Ndax yaakaar tasul?
Waaw, mais làmb chaque dimanche am yaakaar yu tas. Ah tey.
Mais surtout Zarko ci dynamique bi mu nekkoon tamit di am xel pour bëre ak Balla Gaye 2.
Waaw, mais loolu yëpp làmb la rek, lu Yàlla tuddoon la. Barke Cheikhul Khadim, Yàlla moo tuddoon lii tey. Billahi wallahi taalaay, sant Yàlla rek.
Mystique daa feeñ ci biir làmb ji wala mystique?
Non, man pour man du mystique, dogali suñu borom la. Sa waay, dama lay wax benn affaire nga xam ko. Gis nga Yàlla, bakkan moo gën a fort. Am na ñuy ñëw ci stade bi war a ñibbi seen kër, duñu yegg.
Dëgg la.
Te loolu mbër buñ ko ci waxoon ne la am na sa supporter boo xam ne du yegg këram, mu jaral la yow nga daanu. Yow nga daanu, mbër ba yegg këram moo lay, kooku yegg këram moo lay gën a leew nga kii ko. Yàlla daal moo ñëw ak ay dogalam, nangul nañ ko suñu borom.
Ñenn ñu ne est-ce que Zarko lim defee ci face à face ba may cër Sa Thiès ba ëpp, dafa mel ne ko wane ci biir làmb ji.
Non, loolu yëpp ba tey làmb la rek. Li sa waay Salif, tey Yàlla moo ànd ak moom. Bu ko Zarko daanoon tey, da nga dégg lu ne ñu ne moo ko def ak signature yi, lii la def ak laa la def ak loolu la def ak dafa am ndam tey, yooyu yëpp du feeñ. Bu ñàkkoon tey Sa Thiès mi tey, bu ñàkkoon tey, sutura si Yàlla suñu borom moo ñëw ci moom. Waaye bu ñàkkoon tey dana dégg lu ne ci àdduna, parce que ñun dégg nañ lu ne, àndutut ak kenn géej, waaye bàyyi na ñëpp ak bàyyi na loolu yëpp. Mais gis nga bu Yàlla ànd ak yow, bu àdduna bépp la ñu wanoon ginnaaw te Yàlla ànd ak yow, ànduk Yàlla gën a wóor.
Mais ndax defet bi tamit mënut a am lu mu yàq ci carrière am ak ci lancé bi mu nekkoon?
Kanti lan lay yàq ci carrière am? Yàqalu ko dara. Yàqalu ko dara.
Defaruwaat rek.
Waaw, defaruwaat rek. Ah mais sëñ bi.
Noo gisee Sa Thiès?
Waaw, di ko ñaanal Yàlla. Salif moom, comme li ñuy wax rek, ñun amuñ luñ koy wax parce que ku ñu respecté la vraiment. Yàlla moo tuddoon lii tey suñu diggante ak moom, ñu waroon a jàmmaaral ak moom, dem nañ, Yàlla gàntal na.
Dañuy dem waajaat rek comme yooyu, parce que ñun mbër yi ñu fi daan yëpp, ñaata yoon la Zarko dugg Géejawaay? Mbër yi ñu fi daan yëpp tey dañoo dem defaru juwaat, ñëw ànd ak seen i mbokk ñëw.
Ñëpp ñu ne diggante ak Modou Lo c'est normal, yow loolu noo ko gisee?
Kan?
Sa Thiès.
Diggante mag Ah waaw, mais ba tey rek lépp làmb la.
ak Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Pare ngeen ci combat boobu?
Non, loolu moom xam nga man du ma staff bi. Man xam nga lan laa seq ak Modou. Mu ne acca rek, mu ne ko acca.
Nga ne ko acca.
Waaw, loolu rek laa.
Acca, pare nga yow.
Yow Modou dana wax acca, ma ne ko pare. Loolu fan la am.
Mais xale bi neexut a jëflanteel de.
Ah, bañ jëflanteeg moom. Loolu du dara.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotin le japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar, ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Géejawaay soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Géejawaay musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du pari sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production. Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateur yi, waaye doon lu mu dëgër, Makan Mbeng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak waa Gaston Production le 29 juin ci arène nationale. Ndaw lu rëy, ndaw lu neex, ndax lu musul am la Makan Mbeng def. Xam ngeen yaawu jaal mi saf xorom lool te saf réew mi, moom la Makan Mbeng jël daal di koy boole ak Songotin le japonais. Lii nag Sénégal Japon bu sotti la. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Boy Dakar le baron dina fa jàkkaarloo ak Gaaro Gaar, ragal lu dem gaar mukk. Boy Jaxaaw menn mi dina fa jàkkaarloo ak fils de Kati. Waaye mbokk yi, ci bés boobu la troisième journée clafu Gaston Production ci atum 2024 2025, Mamor bu Faas moo fay jàkkaarloo ak Bébé Talla, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Sëy Jàmbaar, ñaq jariñu ak Tmax. Ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Waaye mbokk yi, dara du combat Petit Niang ak Bébé Guy. Laa ilaha illallah, njar ndéem la. Daj dëpp baa ngi nii nag, grand combat bi réew mi yëpp doon xaar, ci diggante ama neex bu tëngee ci ama neex mi nga xam ne ndaw yu baree baree bari moo leen freiné ci seen début carrière, moo fa war a jàkkaarloo ak l'enfant chéri de Guédiawaye, ñaa bu ndaw, xale bi nga xam ne heure bu Géejawaay soxlaa mu taxaw jox leen ko. Cey bii combat, combat bu doy waar la. Tëngéej ak Géejawaay musul yomb te du mus a yomb. Waaye mbokk yi, ci bés boobu entrée supporter Gaston Production ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Lamb ji nag en live la, pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 3000 francs, pour waa diaspora 7,99 euros. Sponsor leader Makani 1xBet, numéro 1 du pari sportif. Les Alip, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bu ko kenn tardé, le 29 juin ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.